Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ci Touba Mbella TV, fu ngeen mën a nekk ci réew baa ci bitim réew. Tey ñi ngi ànd ak Imam Jaxate, ñu fas yéene waxtaan ak moom, séq ak moom ay laaj ak ay tontu yu am solo, jëmale ko ci actualité, tolluwaayu réew mi ak fi ñu toll jamono jii nii. Imam, ñi ngi lay nuyu. Ma di la laaj benn question rek: naka nga gisee Miss Sénégal jamono jii nii ak coow li nga xamante ne si ne fu ne coow laa nga fay bàyyi ko jamono ji ñu toll nii, sa gis-gis yow?
Jërëjëf sang bi ci laaj bi. Miss Sénégal mënuñu koo jàppee sax Miss, waaye exposé sa bopp Sénégal lañ ko mën a tuddee, ndax jigéen amutoon ab cër taxaw ci kanami góor yoo xamante ni lewuñu ko, mu naan damay wanewu. Miss si ñu dof, comme ni ko Imam Makhtar Sarr waxe woon, Miss si ñi nga xamante ni dañoo ñàkkum xel, Miss si ñi nga xamante ni dara soxulu leen lu dul sa jëmm, te saa yuñ la amee bàyyi la, abandonné la, adduna ak alaxira dootu leen gisati, wala saa yuñ la soxlaa dikk ci yow. Amul benn njariñ, du valeur, du réalité sénégalais, nekkul loo xamante ni tamit lu nit war a dund la. Amul benn jigéen bu koy def ba am ci njariñ, ndax borom bi tabaraka wa taala digalu la ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalu ko, diine ji nga bokk da koo dàq, ndax jigéen dañ ne dana toog ca biir kër yi. Benn bis ci bis yi, sëñ Omar, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo mas a laaj ni ko ndax jun jox jigéen ñi ñuy nodd ci biir jàkka yi? Mu ne jigéen baatam du jug, te su baatam doon jug, li gën a yellu mooy mu dem nodd ca jàkka ya, waaye dañ koo sanc ni ko demal ca kër ga, ndax dañ ne jigéen sax jullig mbooloom daana amulu ko maanaam cër bu bari, waaye gën julli moo ko ëppal cër mooy julli gi mu julli ci biir néegam, mu xam ni moom ak Yàlla rek la. Kon jigéen dañ koo war a yàgg di ko sàng, di ko nëbb, ndax léppam awra la. Te bañ na ba si sax ba ci dañ ne aj jigéen gi su ko leeree ne xar kanamam gii su génnee mën naa fitneloo ay góor ba tax ñu daw wuti ko, ndax naan ko soo demee aj na nga def xijaab, nëbb sa xar kanam pour ñu bañ laa gis. Kooku nag ndax jellu na ci moom muy taxaw ci ay góor yu baree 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 bari di wane boppam? Loolu, Omar, question la boo xamante ne nit ñee ko war a répondre.
Jërëjëf Imam Jaxate ci tontu yam na solo. Waaye imam, beneen laaj a ngi nii boo xam si ne mi ngi soxal lii di élection locale yi nga xam ne moo jub si jamono ji. Nga gis politiciens yi ñi ngi mel ni ay dëmm yu jëfër. Ana yow naka nga mën a jàngate loolu, imam, ci ana lan nga ko ci réew mi, tolluwaayu réew mi jamono bi?
Élection xëccoo la, élection jëlante la. Kenn ku ne am na loo bëgg, bëgg koo jëli, waaye na rafet, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat dañoo jàng loolu naka la ñuy tànnee njiit, xamal ñu njiit yan critère la war a am pour ñu tànn ko. Te yooyu yëpp nag su dajee ci yow, waroo xëccoo, waroo saagante, waroo yuuxu. Loo xamante ni adduna ngay jiite, bala ngaa jiite war ngaa xam lan la, ndax yonent bi dafa waxoon ni kullukum raa'i wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Doomu aadama bu ne ab sàmm la, te sàmm bu ne ëllëg Yàlla dina la laaj naka nga sàmmee woon. Te na la leer ni borom bi tabaaraka wa taala nee na nit ki balaa dugg biir aljana dinaa ko laaj yi ma koy laaj yan ak yan la, mooy ak dundam fan la ko jeexale, ak ndawam ci lan la ko jeexale, ak waxambaaneem ci lan la ko jeexale, dërëm bi nga am benn bu ne foo ko jële ak foo ko dugal.
Waaye yii yëpp nag soo ko dajalee, naka ngay bëgg ni damaa bëgg dara ba pare di ci tam nit dem wala nga ko ci wax loo xamante ni wax ju ñaaw la, te wax ju ñaaw fépp fu mu génn rek amatul dara diine loo xamante ni dugg na fa. Kon Omar, dañoo jàpp ni mbir mi instant bii nii du loo xamante ni lu nit ñi daw a war a daw wuti la, waaye loo taxaw ba nit ñi war la koo jox la, ndax dangaa nekk koo xamante ne dangaa jariñ askan wi ba askan wi jox la ko. Nit saa yu demee ba ne nangam kat dan ma ko war a jox, nan xam ne yeyut ci moom, ndax loolu attanatu ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam daan wax naan doomu aadama du laaj, waaye nan xaar ban jox ko. Waaye léegi nit ñi ñooy daw di laaj ngir lan? Ngir seen intérêt personnel ak entourage bi leen wër. Ndax loolu yellati na jamono jii nii ñuy taxaw di ko wax. Te élection Sénégal ni ñu koy gisee jamono bu ne, kenn ku ne di nga génne sa mbooti morom, génn ci ayib bi morom. Ayib yooyu noonu nga koy génneel, Yàlla dalaa waxoon ni la, yonent bi alayhi salaatu dalaa waxoon ni la, man satara mu'minan satara allahu yawmal xiyaam. Képp ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal la ëllëg yawmal xiyaam. Kon ab jullit wurta génne ayibu benn moromam. Yow mi ne da ngay laaj réew mi di génne ayibi moroomi nit, ndax yel na ci yow ñu lay joxam réew? Saa yu la joxeem réew, kon ayib bi nit ñi nga xamante ni yaay ëpp doole rek ngay génne. Kon man gisuma ni loolu lu baax la.
Waaw, jërëjëf imam ci tontu yu am solo yooyu noonu. Waaye ñu jàll ci beneen laaj bi nga xam si ne moo ci topp rek, muy lu soxal mbirum Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Te ginnaaw bi nga xamante ni si ne yoon leeralagul mbir mi, te ñu amaat beneen doyen des juges bu bees boo xam si ne ñëw na ngir war a leeral mbir mi. Imam, naka nga mën a jàngate loolu yow?
Liñ ci njëkk a wax mooy borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ni wa in jaakum fasiqun bin naba'in fatabayyanu. Dana nit ñi saa yu leen nit indilee ab xibaar ak bu mu manti doon, na ngeen ko càmbar ba am si lu leen leer nañ ñi soog caa wax. Waaye dafa mel ni xibaar bu dikk rek dañ koy jëlee ak règlement de compte, muy nit ki am nañoo ak moom problème, nan ci réglé lii, te loolu doxalul am réew kanam. Daanaka duñu politique, duñu wax ci politique lu bari, waaye suñu ci laajee kat dañ ci wax liñ ci xam. Ousmane Sonko am na problème ak akub sénégalais, kon sénégalais yi ñoo ko war a lijjanti seen biir. Nañ leen bàyyi ñu dem fa ne mbaxana doonee benn, ñu leeral mbir mi ba mu leer, kenn ku ne xam lii sa dëgg ak li nga xamante ni moo nekkul dëgg, ñu bàyyi ko. Waaye loo xamante ni mbirum tabu la, dem na ba li ma ci gën a metti mooy Sénégal amatuñ problème ci tabu, ci mbirum viol ak rey ak sàcc, amatuñ ci problème, ndax jàpp na ni dafa nekk lu war su ko waaj defee. Léegi nag loolu nag saa yu demee bay am, day dem bay influencer di yàqaale xelu xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoo leen di digal. Kon nan ko nëpp, def ko ci suuf akuk ndànk, waaye ànd ceeg akuk dal, ànd ci tamit nag bañ a parloo ak kenn, lijjanti ko ba mu leer nañ, kenn ku ne jël sa wàll.
Jërëjëf. Noo gisee président Macky Sall ci réew mi?
Ah, sëñ Omar de, wax dëgg Yàlla, tabaarkàlla, réew mi nag moom da di réew moo xamante ni jamono ji ñu toll, ah, ku ko waxut tamit soo saggul, soo deewee Yàlla rëkk la baa mu duma la. Waaye tar na, tar na lool. Président, yow mi nga xamante ni yaa jiite ñëpp, ñoo ngi lay tàllal loxo yi nga wàññiwaat bu baax a baax a baax, te xam ne ak nguur du wëy, te nit ki du dund ci nguur ba dee ci nguur. Benn buur rek moo am boo xamante ni ci lay dund te du ci faatu, amu ci doom, amu ci yaay, amu ci mbokk, amu ci kenn, muy allahu waaxidun. Te ñoo ngi lay xamal ni li ma waxoon léegi ci aaya bi rek, kullukum raay wa kullukum mas'ulun an raayati, ku ne ab sàmm nga, te ëllëg sàmm bu ne dinañ la laaj naka nga sàmmee woon. Gouvernement bu ne dinañ la laaj naka nga gouverner woon sam réew. Te bàmmeel xat na lool, te kenn jombu faa dem. Ñi dee gënoo leen, te ñiy dund tamit gënuñ ñii dee, te kenn ku ne dina nga dee, te bis bu ne nag bis lay xaar. Kon nay rafet lool ba tax ëllëgee ñu mën laa seedeel lu baax. Sénégal nag Sénégal la. Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa waxoon lu am solo. Dane Sénégal mooy dëkk bu naqaree dunde te neex a dee, dëkk boo xamante ni soo fi dee dund dinañ la wax lu ne, waaye ku fi dee kat gaa yi daan ne ah, waa ju baax la woon, waa ji amoon ngor la woon, waa ju amoon yërmande la woon. Waaye nag na nga xam ni adduna bi saxut te day jeex, te ak nguur kenn du ci dee.
Jërëjëf Imam Jaxate, waaye jërëjëf mbokk yi doon seetaan tamit ci Touba Mbella TV, fu ngeen mën a nekk ci réew baa ci bitim réew. Di jaajëfal baax suñu sponsor koko di Kër Bamba Imo, ñoo mën ci tabax ak lépp lu mu mën di doon. Yow mi soxla kër, dëkkuwaay, terrain wala loo mën a soxla rek, fexeel ba jokkoo ak ñoom.
Jërëjëf suñu Omar, jërëjëf mbokk internet yi ñu doon seetaan ci Touba Mbella TV yëpp, ñoo ngi leen di ziyaare waat, di leen jaajëfal ci seen émission bu tedd bi nga xamante ni ci xutbatul jumaa la ñu doon waxtaane ci jigéen ak li fi wadd yëpp. Yàlla nañu ko Yàlla defal xéewal, defal ñu ko ay wërsëg yu yaatoo yaatoo yaatu, waaye defal ñu ko tamit fan wu gudd Ba mën a yembal li nga xamante ni mooy gisukaay yii ngeen ñuy gisee, ba gën a yokk tamit lépp la fi nekk, ba mbir mi doon ab télé bu rëy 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 rëy, ñu mën caa ànd ñun ñëpp. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Imam Diakhaté, waaye jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan à travers Touba Mbella TV. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Wax leen ngeen abonné rek te ngeen bës tous cloche notification bi, te ngeen gën a partager vidéo yi. Yi gën a neex daal mu ngi ci kanam. Jërëjëf.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.